Seen yoon day nekk rek hôtel boo xam ne mook hôtel yu Màkka ya ñooy yam. Dañ koy ba def ci wetu jumaa ji pour mën koo surveiller, mais buñ ko génnee dëkk bi sax, leneen dina ca xewlu sëñ bi neexut. Waaye buñ ko indee ba ci taatu jumaa ji, ñu samp ko foofa, ku fa ñëw rek di nga xam ne fii moom maanaam borom daa am lu mu fi bëgg. Boo xasee ba tabax hôtel boobu ba mu taxaw, beneen hôtel bu ñëwati rek, règlement yi hôtel boobu di doxe lay doxee. Te am na fii ay businessman ñi ma doon tudd léegi rek, ñoom Ablaye Sylla ak ñoom Serigne Boub ak ñoom Demba Kay yëpp, maanaam en privé rek, ku leen ne woon sant ma jox suuf si, kaay ma jox leen ko, ngeen defaral ma fi hôtel bu mel nangam, après ngeen gérer ko, wala ay ñoom Racine si duñ buñ maanaam buñ duggee seen oto dañuy fecc, parce que xam nañ ne lii boo ko defee dina dox. Te su boobaa Touba dina ci jëlewaat leneen loo xam ne dina nit ñi dinañ gën a mën a jege si dëkk bi, di gën a mën a këfin daal, parce que Touba tamit ni jumaa ji taaroo, dañoo war a am ay dalukaay yu taaru yoo xamante ne da ngay ñëw tëdd di fay, muy génne économie. Moom daal loolu laa ci xalaat.
Yónnee wuñ la ko.
Wallaahi yëguma ko woon. Non, yëguma ko woon. Léegi nag ko fay bay wax ci nit du la yëg. Man du ma la taalaat, bàyyi noonu.
Lan moo nekk sa problème ak moom? Wala mosoo leen am benn problème?
Non, tey yëguma ko. Xam nga ko fay nag, sëñ Baara nga moom butéelu essence la daal, day taal. Parce que boo waxee ci man taf ko, day am ay vie. Man bu ma waxee ci yow day am.
Mu ngi wax ñu koy seetaan, dafa yogul de.
Barke borom Touba yëguma ko. Kii moo ma ko wax. Grand journaliste nag bu demee ba mën a tararari ci man mii nga xam ne ni ma amee jot, yëguma la. Waaye yaa ngi ci saako bi, waaye barke sëñ Touba yëguma ko. Te man dama am jot de. Man da ñëpp laay xool, damay seetaan, ñëpp laay seetaan ba ma paree toog. Voilà, léegi nag comme moom fay na man, dégg na continuer rek.
Est-ce que doo ko taal tuuti rek?
Barke sëñ Touba gi bo na fàttali ko rek bis bi mu njëkkee toog ci télé di ba attaqué ak tey jii rek, la xool ñaata la arrière. Te bu ma bàyyiwut baax na. Man damaa diwoo dara de.
Est-ce que ay tëkku la loolu?
De tëkkuwuma ko, man damaa diwoo dara man. Ah, baax na. Man daal ku ma bañ te nëbboo ko, mbajal gi lekk la. Barke Sëriñ Tuubaa laa la.
Dañ laa war a bëgg rek daal.
Déedéet, du loolu. Man jotewuma kenn dara, maa ngi ci sama jàmm, bañu ma kenn. Yàllaa may faral. Bu sa xol setee te leer, Yàlla ci boppam moo lay faral. Ku la bëgg a toroxal, Yàlla toroxal ko. Duy ndomba, duy téere, xol bu set dong la. Wallaay te Aysatu man sama nit la sax, amul ba maa ngi moom problème du ma. Ah oui, aw maa ngi moom benn problème bu ma xam nii, dégg nga. Mais nag daa fay, man du ma wax ci moom.
Alors libération fu may tër.
Dama nul sax ku bari bor.
Kan moom? Ah, nga jàppale ko rek comme sa jigéen la.
Bor yi kenn est-ce que bor yi yow mën naa fay? Xam nga bor yoo xam ne bi nga koy leb da ngaa yaakaar ne doo ko fay, doo ko leb ndànk. Waaw, moo tax nañ góorgóorlu rek.
Fi may terminer, fu ñuy terminer sax laay wax, moom mooy libération imam Ndaw ak ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté. Ni ki démb bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër. Ban taxaw seetlu nga ciy def?
Ah, mu taxaw seetlu kay, léegi kay boo tëddee ba mu jeex kay da ngay ñibbi nag. Ok, laa ci seetlu rek.
Provisoire.
Déedéet, seen peine moo jeex de, lii dañoo libre. Waaw, fu leen neex.
Pourtant Bah Diakhaté am na yeneen dossiers yu nekk en cours.
Ah non, dossier yi nag dañ ko ci benn bi lañ ko ci defaat kii de DPA xaw ma la, dañ koo setal. En tout cas daal tooñ na, tëdd na penam, jeex na. Bu tooñaatee tëddaat, bu tooñaatut di dox soxlaam, loolu rek la.
Kon plainte yi ngeen dajale woon pour def ko ba ngeen.
Am naa conseil pour imam, am naa conseil pour Bah Diakhaté. Xam naa nag duñ ma déglu ndax ñoom bëgguñu ma, waaye nag mën nañ maa warmal daal déglu li ma leen wax nii. Bu dee imam moom day tef, day def, day tabax loo xam ne ci moom moo opté di dugg ci yoon woo xam ne nii, bëgg a dund ci yoon woo xam ne maanaam di feeñal mbañeel ci lenn, maanaam da koo jigut. Ba pare tamit rawatina nga bëgg a dugg ci sóobu ci mbeddum opposé wu. Xam nga sax di nax Marème mu lay mosal dara, ngay wax noonu mu lay mosal dara, loolu baax na ci imam. Waaye dugg ci tànki Sonko mu lay yàpp yóbbu kaso baaka ñëw te Marème yoratul lum la jox, loolu baaxut ci imam. Bu ma doon mooma daal, ma nekk imam bu digg doomu, nekk ci wasatiya te bàyyi jeng jeeg taasub geeg yenn kaf yi nii moom ma teg ko nele. Waaw, bu dee baa tamit, wax dëgg Yàlla baa am na lu ñu Yàlla boole lu tuuti sax maa ngi moom, xam naa ko.
Xamante wuñ, mosuñoo gisante, mais am na luñ bokk daal. Loolu jërul ñëw. Mais damaa xam ne ay ponkal yu sàcc seeni milliards denc ko fu wóor ba noppi ñëw ne la xeexal ma, nga leen di xeexal. Man it bu ma doon mooma du ma ko def. Waaw, parce que waa APR moom baa daa sumbu fóot moom mënta fóot. Deru Macky Sall bi wallaay kenn mënu koo fóot. Macky Sall deram neexut a fóot. Waa APR ay tapet lañ, ay sàcc lañ. Sàcc bu tapet nag, boo dee jàmbaar di ànd ak ñoom, yow la ñuy sarxe. Ay sàcc lañ, ay tapet lañ, man maa la ko.
Waxee ay sàcc lañ, dafa mel ni ñëpp nga wax de.
APR ay sàcc lañ, ay Ma ne boole ci bon sax.
ñëpp.
Waaw, ay sàcc lañ, ay tapet lañ, man maa la ko wax.
Est-ce que waa APR bu ñu booloo defal la plainte, sëñ bi tamit?
Aywa, ma wan liñ sàcc, wane fiñ tapete.
Nga génne preuve yi.
Wane preuve, wane na sàcc lañ, preuve wane na ay tapet lañ laa leen di wan. Tapet lañ, ñeme wuñ. Wallaay lii Sonko doon def, maanaam virgule ba, ñoom ñeme wuñ ko. Waaw, sàcc bu ñeme amut.
Sëñ Bara, ñooñu nga dippee ay sàcc, tey jii ñoo booloo muy BLD, muy Bloc des libéraux démocratiques, takku ñoo ànd pour créer benn coalition bu mag. Idrissa Seck, Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay libéraux ak PDS aussi, Diagne Fada moo ko wax, daañu organiser coalition bu mag ndax ñu ngi jëm ci élection législative ngir mën a occuper l'Assemblée nationale.
Idriss Seck nga wax ak kan?
Idrissa Seck, PDS, APR.
PDS de gëwuma ko moom. Diagne daa mën a fen de. Diagne Fada déet, Diagne daa mën a fen, ko mën a fen la. Xam naa ko bu baax, moo ma yar. Daa mën a fen, ko ñeme Yàlla la. Fii ne boo demee li mu bëgg lay wax rek. Waaw, moom APR ak PDS bu ñu doon bokk, moom ci kan la ci far? Fu ah ma ne Diagne Fada APR la bokk wala PDS? Bokk de, du lépp moom koy libéré wut dara. Ma ne libéré wut dara laa wax, nga naan ma libéré. Diagne Fada sax xamul fu ma ne déglu ma rek. Diagne Fada bu loolu amoon moom amut fu mu xamut fu mu bokk. Diagne Fada bëtam bépp mi ngi ko teg ci nguur gii, moom du opposé wul kenn, xamut luy opposé wu. Ay kari non, man xaaral ma wax la Diagne, da nga may déglu ma wax la Diagne maam moom man xam naa ko bu baax. Fii lay politique. Diagne Fada du opposé wul kenn 30 minutes. Jomaay yëf ya tëju rek, waaye bu maanaam waxam yépp moom nu mu buruxloo ba dugg fee lay wër.
Kon jéem na tenté pour dugg.
Oui, non, xam naa ko. Diagne ànd na ak ñoom Abdou Diouf, ànd ak ñoom Ablaye Wade, ànd ak ñoom Macky Sall. Ah, ku ko dese ñoom Jomaay da ngaa kan day opposé wu, opposé wut kenn, moom ci boppam day fen.
Loolu bu amee aussi doo leen tiit en tant que ñoo xam dañoo nekk pouvoir? Ci élection législative yi, te libéraux yëpp dajaloo doon benn say.
Waaw.
Jëm ak yéen ci élection député yi.
Ma wax la dara. Barke Sëñ Touba, ñoom ñëpp buñ àndee duñ am juróomi député. Barke Sëñ Touba Mbakke. Barke Sëñ Touba laa la wax. Bu ñoom ñëpp booloo, micro sax bii laa yoroon. PDS, Réew mi, PS, xawma jàmm gën ak aw ay ak nangam nangam ak xuru Mbàkke ak xuru Kawlax ak ñëpp booleel.
Ñoom Khalifa Sall.
Khalifa Sall ak ma dikke ñaak kulluhum laa wax kay ñëpp. Boo buñ booloo ba pare, buñ amee juróomi député, santuma Njaay, du ñu am dara. Fu ñuy jëlee?
Li woon ci élection présidentielle yi. Sénégalais dafa mën a folli mais mënul fal. Li nekkoon ci présidentielle nga jàpp ni du leen nax ci élection législative yi.
Sëriñ bi, politique la ñuy wax, politique. Ñooñu nga tudd ñëpp kenn du ci gañe ab école. Man nag analyse politique laa wax. Yaakaar naa avant élection yi ne woon naa leen amul candidat buy gañe bureau de vote am. Kenn gañewu ko de. Barke Sëñ Touba Mbàkke laax, buñ booloo ba pare ci la ñuy gën a néew lu ñu am. Billaahi.
Est-ce que tamit wóolu woo leen seen bopp?
Buñ booloo ba pare ci la ñuy gën a néew le nag sax suñ tasaaroo woon.
Jàpp ngeen yéenay majoritaire fële assemblée.
Élection non, xam nga assemblée dafa ñëwagul parce que Ousmane waxagu ci, Diomaye waxagu ci, benn voix bu officiel amagu ci, kon xamaguñ kañ la. Loolu taxaw di ci wax, man du ma ci taxaw.
Pourtant nee woon nañ Diomaye saisir na Cour suprême.
Waaw, man daal loolu lépp leerul. Man daal bés bu ñu nee élection yaa ngi ñëw bañ taxaw, nga dem élection, nga dem élection, su boobaa ngay xam li ma la wax. Yow ñooñu nga tudd ñëpp, ban département lañ mën a gañe? Fan la gañe?
Ban département? Ban département? Waxuma yàgg a gagné de. Ma kii ba nu mu tuddati?
Ñoom Farba ak ñoom waa.
Non, kii am na ñu yàgg a daan, waaye boo yàggee tamit mën ngaa xëy dootoo daan kenn. Waaw.
D'accord.
APR amul fenn fu mu mën a gagné ci Sénégal.
Ñu bëri nee nañ PDS dafa cogandu ci yéen ngir am.
Waaw, non.
Ay député.
PDS daal gëwuma ne day bokk. Xam nga lan moo am? Amadou Ba, Diagne Fada sax, man damaa defe ne li muy wax day fen. Waaw, day fen moom. Waaye Amadou Ba moom mi ngi wax ak ay Khalifa Sall ak ay ñooñu. Waaye bandi ànd sàcc yomb na, waaye bisub séddoo bàyyi jafe. Waaw, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne 10 député buñ ko espérer bari na. Léegi kan mooy nangoo dem nekk 11e, 12e, 13e? Duñ ko nangu, duñ ko nangu. Loolu problème bu mag la, mooy liste bi nationale bi, kan ak kan mooy nekk tête de liste. Loolu mooy seen problème.
PDS nag ci biir coalition Diomaye président 2024.
PDS daal.
Na ni dafa bëgg a cogandu ba élection législative yi jàpp jàll, ñu am ay député ba noppi doog a opposé wu. Ndax Karim Wade ko gis.
Man daal PDS li ma
Yëpp ñu ngi ci palais de nam ko Ousmane Sonko waxe woon, ko président Diomaye waxe woon premier ministre ne ko jàkk, Karim aussi nee na jàkk le palais présidentiel.
Moo la ko wax.
Ah oui, moo ko def 2024 bii dafa nekkoon candidat.
Yaa ko gis.
Ah oui, moo nekkoon candidat.
Yaa ko gis mu nekk candidat.
Kale moo dañ ko recalé moo tax.
Xam nga man bëgguma wax ci Karim ndax suñu allié la, damay bañ Gallo Tall mere ma.
Karim seen allié la bu sori de. Cheikh bi nekkagul allié parce que fi ngeen teg seen bët, fi ngeen nekk nii la teg bëtam de.
Waaw, loolu am na ci droit. Ñun am duñ dictateur ba ñu loolu na tegu ci yoon rek, amul benn problème, ñu démocratie lañ.
Kon ragaloo leen Karim Wade daal.
Mais en tout cas daal, législatif yi di ñëw, maa ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na parti yooyu yëpp ngay wax nañ booloo nekk benn say. Gis nga fi Aar Sénégal, gisoo ko woon? Ñaata ponk la fa nekkoon? Lu ñu am pili for rest, pili for rest. Waa bismillah, ma ne woohoo, ma ne Yàlla na Yàlla def loolu. Yow Diagne Fada moo la gën a xam ne juróomi buntu kër du ko gañe Daaru Musi, moo la ko gën a xam moom. Xanaa bu coalition moom du gañe Daaru, na nekk tête de liste Daaru.
Am na solo.
Du ñu gañe. Man dama lay wax lu leer de. Barke Serigne Touba Mbacke, bu ñu dajaloo ba dajaloo ba booloo ba mel ne aw fataaya wal benn fataaya buñ ba aw beñe wuñ banque nañ booloo ba mel ne aw beñe. Barke alxuraanu karim, buñ demee bay wàññi résultat yi la ñu doog a xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi. Bon, yow ngeen bala maa dee ñu naan ay coalition, coalition yi nañ coalition mu gën a neex rek.
D'accord, Cheikh bi mu ngi noonu. Cheikh Bara Ndiaye la ñu dalaloon tey fii ci Sénégal 7 ak Feeling Dakar ngir amal waxtaan bu yaatu yaatu ci màggal gi. Ñu jéggalu la aussi bu baax ci temps bi nga xam ne jël nañ ko ci yow, ndax gan ñi bari nañ loolu et puis màggal gi xat na. Waaye aussi nga jéggalu ñu nit ci xaar bi ñu xaarloo, waaye jar na ko ndax internet yi ñoo la doon demandé ngir waxtaan ak yow ci màggal gi. Ñu lay ndokkale waat bu baax, di la souhaiter un très très bon màggal, di la ñaanal aussi ñu fekke ko ci at yu bari. Aneen kàddu ngay tàggatoo internet yi la seetaan ak kàddu dénkaane surtout ci màggal gi, parce que dañu bëgg nit ku ñëw Touba buy ñibbi mu amee fi ak defaru, mais pas mu jóge Touba jóge fi ak yàqu, ndax ñu bari ñu ngi ñëw rek di màggal si comme sama genre yi, dañuy ñëw rek màggal ñibbi si, mais amuñu peut-être ab jàngat wala ak defaru fii ci biir dëkk bu sell bi muy Touba.
Kontaan nañ ci dalal gi, di jéggalu bu baax parce que tamit gan ñu bari ñi ak kii bi te ba pare interview yi day xaw a bari. Ban boo xoolee élément Walfadjri la, Walfadjri depuis bërki dem ba léegi.